لله يدي.
للمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام. مددت لله يدي للمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام. نفعني رب السماء والذين الأقسام وخاد لي ما قسما لي مع تكرمي إلي قاد ربي فلن يزيد قربي بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم. لم ينهني داء اختلال أو ولا دلال وخال لي خير حلال مكرم بالأوسام مدح النبي المنتقى.
Bii nii dañuy taxaw liggéey bi di leen ci jox rek ci liggéeyu jumaa ji seeral soo xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Bassir mii moo ko jëfal jumaa ji, moo ko defal jumaa ji. Mooy bi ñu defaree tapis ba noppi, am nañ 6 weer yoo xam ni amuñu machine yi fomp tapis respirateur. Cheikh Mouhamadou Bassir mii bi ko Serigne Abdou waxee moo ci jëkk a jaayante jënd ñeenti machine ci xaalis boppam, mu jiitu andi ko ci jumaa ji. France door a ñëw, Espagne door a ñëw, Italie door a ñëw. Kon mbooloom France ak Espagne ak Italie yëpp ak lu ñu def ci jumaa ji, lu ñu ko bëgg bëgg bañ ci daan def dara, Serigne Bassirou mii moo njëkk a def jëfam ci jumaa ji. Kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ci soññ ñëpp, ndax jumaa moom dafa am waa joo xam ne jii ne dañ koo àtte buur bu soxor wala siis bu soxor moom mel baaw na ko boo fanaanee ci dëkk bi ma rey la, boo fanaanee ci réew mi ma rey la. Mbooloo ah ni ñu def ni ñu def, waaye nag nekk kajoor kajoor boo xam ne macha Allah dana mucc ci àtte ba, daal di takki bagage am ñu defee day daw, mu daal dem na ñu biir jumaa ji bopp fanaanul ci kër kenn, fanaanul ci réew kenn, néeg Yàlla la fanaan ba bët setee àtte ba nii. Ñu leen di baal ak baax wa salaamaaleykum.
Boo ko defee ngir ñu mën a jéggal sëriñ bi ci jataay bu yàgg bi, ginnaaw bu nu ko nuyoo di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom mii mooy loxoom, mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéenee liggéeyal maamam yépp mu defe ko ak sagoom te saa bu gëstoo seen ci ginnaaw. Sëriñ bi murit yépp la bëgg. Yow ku la sori rek moo la xamul, waaye ku la jege bëgg la. Sëñ Tuubaa képp rek moo la ñor. Dinaa waxtaan ak yéen ci borom karbati nawet yi waral mala ci si nooy tuuti rek. Ku gaaw ci xettale la, waaye rawatina ku ne ci ab il. Il moom Sëñ Tuubaa da cee wane ci àdduna te demaguñ àllaaxira. Sàmbalaw bi lañ ko booleel fanaane daaw ba bët set ba max leen wiir wiir ab il la bu mel nii. Waxtu timis la fa wàcc daal di kàbbar tàmbalee julli, sàmba tàmbalee jooy. Lii may wax nag maa ngi ko jëlee ci waxi Sëriñ Modou Khary Fagnang moom Sëriñ Massamba Fati. Sëriñ Tuubaa ko ko nettalil boppam, mu nettali ko Sëriñ Basiru Sëriñ Saalix, Sëriñ Mamour Bousso bi toog imaam ak Alxaaji Ñanga Muxaddamatul Xidma bi ñoo ko traduire. Man am naa liir naa ko, ndax yoon wi dafa toll foo xam ne looy wax da ngay wax delluwaay ba. Biñ leen ko ba maxee timis ci île bu mel nii, sëriñ bi julli timis la ko njëkk a def. Sëriñ bi bi mu ñëwee ci île bii, hôtel ba mu jullee timis ñu ngi koy doog a def ci.
Ba hôtel ba doonee hôtel ba léegi ni kenn julliwu fa timis mbooloo. Sëñ bi timis la fa julli. Waaye dinaa ñëw ci julleem googu ak Sàmba Law bi mu sëlmalee ne ko looy jooy, mu ne ko am na yu may gis yoo xam ni Mbàkke boo yeexee rek dara du ma def. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko nu dellu fa nu jóge woon. Sëriñ bi jël as saak jox ko ne ko boo delloo Jolof nga di ci wat sa njaboot. Mu ne ko Mbàkke loo wax dana am dëgg la, gëm naa ko, waaye sama bëgg-bëgg tey benn rek la, mooy dellu fa nu jóge woon, muy maa yomb. Sëriñ bi jël kaala yi roof ko ci noppi walis yi, ràngoo ko, ne ko yéegal ci sama ginnaaw. Muy insisté, mu ne ko yéegal, mu yéeg, mu ne ko gëmmal ba yàgg, mu ne ko wàccal. Sàmba wàcc, mu jël kaala genn. Sàmba Law bi ne na benn ñaari baat laa dégg ñettu. Ñu ne ko yegg, mu ne bismillahi ak wàccal, bismillahi ak wàccal. Nee na bi ma wàccee ñu tekki samay bët, muy ron màngo gën ñu jële woon ca maa yoon. Ki leen yóbbu woon fanaane ndaw ba bët set mu yegg si tàmbalee wali sa ka tuux. Ñu ne ko ka nga yóbbu woon anam? Mu ne kooko kay ma ngay jëflante ak rab ya, moom kooku affaire am jeex na. Waa ji ne ko buñ ne la woon ma nga nee nooy def? Mu ne ko kon ma rey sama bopp. Te tubaab dafa biñ ko ne xoolal kee ca taatu mango ga ndax nuroo naag ki nga fi jële woon yóbboom déet. Bi mu ñëwee gis Sàmba Law ba gis Sëñ Tuubaa muy julli, dafa sax fetal rey boppam. Kon sëriñ bi ci ñi dëkk ci île yi la gën a man ñi ci jéeri ji sax. Yéen sant leen Yàlla. Bi ci des mooy dafa waxoon ne doomu aadama ñeent rekk la: jëmmam, ay bokkam, alalam, jëfam. Na ngeen ko déglu bu baax. Daal ni nit nag bu demee ba ñam neexutut ci moom, jongama neexutut ci moom, bëggatu ci dara ndax jaar na ca yoon te du wàññiku, kooku ñàkk na jëmmam. Saa boo déggee sëlëm leen ko moom, waa jooju moom màgg ba la jëm incha Allah. Tey nag mbokk yi, xam leen leen ab néew du fanaan ci kër lu mu bëri bëri million. Moom fanaanoo moom ci kër gi mu def 100 millions, day mel ne day lakk gaay. Moom na dem ci margo ba. Moom kay lu mën a xew moom nañ ko fanaan leen sa margo. Lu fa des kooku ñàkk na jëmmam. Lu fa des ay bokkam. Say bokk bu ñu xëyee, xam nga ci lu ñuy daal di jubloo: sàng la, sàng la, jullee la, gax pas mu tuur ne la ca yomb, jëw la si lëf aka nayoon ne ko ca yomb loolu sëñ mu nii jëw la si lëf aka nayoon aka baaxoon aka nangamoon yépp daañu la ko wax sa ginnaaw. Boo demee loo doon def dinañ ko wax ci sa ginnaaw, loo doon jëf dinañ ko wax ci sa ginnaaw. Bu ñëwee ci kër gi, li tax ngay xam ne amuñu benn problème, ni ñuy lekkee nàkk gi ci ngay xam ne ñi néew ci problème. Ndax nàkk gi dafa am ay yëf, dañ naan nàkk ak ajjuma, bu dee nàkk ak àllarba yuñ ciy fas, moo tax dañ koy lekk lekki nu gaaw. Kon ñàkk nga say bopp. Lu fa des sa alal. Sa alal buñ ko miraasee ba kenn ku nekk jël, kenn ku ca ne lan cay am nga am ko. Say soxna 4 weer 10 fan, lu ñu la doon wax ci bànneex ñu wax ko sa morom. Allah ji lañ la doon wax danañ ko wax keneen, jekki sikkim lañ la doon wax danañ ko wax keneen. Bâtiment bi ponkol mu xamul lu kilo ciment di jar moo ciy mujj jaaxal ubbi feneen. Yàlla xam na ko. Ak buñ la tuddee sax ñu ne bàyyi ko, dañ koy gént. Boo ko fi xasee tudd dama koy gént. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaye nag bu ñëpp demee, ña robi woon nag danañ la seedeel lu ne ci armée ya, danañ fa jooy, danañ fa daanu ak a bëggoon ak a baax nangam. Waaye ña waroon dañuy war a dellu, ña tànku woon tànku ba armée bi ne mbëng, yow rek yaay fanaan. Jëf ne la daa nga dégg xaritu benn bakkan, xaritu benn bakkan daa nga ko dégg? Nga ne ko waaw. Mu ne man mi may xaritu benn bakkan tey, muy ju baax muy ju bon, ñëw taxaw ci sa wet ne la sawaay, mu ne la bul tiit de, bul ragal de, yow ba nga nekkee Palma dema yow luñ ma sa wooteel Sëñ Tuubaa kenn du la ci man. Sawaay bul tiit de, bul ragal de, Sëñ Muntaxa université bii mu doon woote kenn mënu la ci. Sawaay bul tiit, bul ragal de, Cheikh Sidil Muxtaar bi muy woote yokku jumaa ji kenn mënu la ci. Sawaay bul tiit, bul ragal de, kër Sëñ Tuubaa yi ñu doon jënd lépp sa alal la ci. Sawaay bul tiit, bul ragal de, da nga daan jaamu Yàlla sa kéem lay kàttan di jàng Alxuraan. Sawaay bul tiit, bul ragal de, ku mës a tudd Sëñ Tuubaa nga tàggoog sa alal ak sa mbaxana ak say dal, bul tiit, bul ragal. Waaye nag léegi-léegi nag mu ne la sawaay, ah man de am naa problème de, ndax yow de sa Côte d'Ivoire ya wala nga ko lijjanti fii problème lay doon de. Sa Côte d'Ivoire ya daal mooy sama problème, te Côte d'Ivoire nag daa yaatu. Moo tax doomu aadama bi ko Yàlla bindee daf ko def ñeenti xaaj, doo koo boole mu doo ko tudd doomu aadama, muy ruu gi ak yàpp yaram bi ak xol bi ak xel bi. Leen lu ne nag Yàlla am lu mu ko féetee. Yàpp yaram bi suuf la ko Yàlla féetee, bu baaxee suuf dana ko jël, su bonee suuf dana ko jël. Minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa.
Xol bi Yàlla moo ko moom. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Alal ñëwul yowmal qiyaam, ay doom ñëwu fa, waaye xol bu set moo fa ñëw. Ku la gënub xol moo la gën. Inna fil jasadi mudxa, iza salahat salaha al jasadu kullu, wa iza fasadat fasada al jasadu kullu, alaa wa hiya al qalb. Ku la gënub xol moo la gën. Wolof nag nee na lu nekk ci xol feeñ ci kanam. Kon nañuy bill xar kanam yi te bàyyi koo jàkkaarloo mel ne da ngaa log amande wala dara, yooyu baaxut ci ab murit. Ab murit day du stressé. Ab murit day billi, ab murit day ree, ab murit day neex deret, ab murit day dal. Dégg nga? Kon ku la gënub xol moo la gën fa Yàlla. Waaye mu des lan? Ruu gi. Ruu gi nag jëf jee ko moom, jëf ji. Ku la gën jëfi tey moo la gën ruu ëllëg. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Maanaam ku la gën jëfi tey moo la gën ruu ëllëg. Parce que ruu gi moom bu xasee dem ci yaram bi, yóbbu nañ ko ci ay joqi picc bu texee ca aras muy naan ca ndox ma. Ma nga ca iliyin, waaye bu texewul ma nga sijjiin wala yaasu billah. Kon ruu gi moom jëf ji moo ci aju. Lu mu des nag mooy xel mi. Xel mi ne Yàlla ne àdduna ko moom, ku la gënum xel moo la gën nu muy tërale àdduna. Waaye xel yooyu nag dañ cee war a taxaw murid yi, kenn ku ne xam bi ñu ci am. Ndax xel yooyu ñooy defar daayira yi, ñooy yàq daayira yi. Ñeenti xel rek am ci lay jeexal. Xel mu rëy te rafet, xel mu rëy te ñaaw, xel mu tuut te rafet ak xel mu tuut te ñaaw. Borom xel mu rëy te rafet, fu la wàllu yu rëccee jàppal ci moom, lu wàllu yi def mën na ko, ndax xel mu rafet. Borom xel mu rëy te ñaaw, lu iblis te yàq mën na ko yàq, fu la iblis rëccee jàppal ci moom. Borom xel mu tuut te rafet, nit kepp a ko. Borom xel mu tuut te ñaaw am dafa boog. Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di bokki taalibe yi nekk Espagne, rawatina dëkk bi di wax Palma de Mallorca ak île yi ko wër, fu mel ne Ibiza ak beneen île bi ci des, suñu ay tudd na ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci teraanga ji nga xam ne defal ngeen ko ngir jëm Serigne Touba. Di ñaan ci barkeem ak darajaam, suñu Borom fay leen ko ci barke Serigne Touba. Di ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba suñu Borom dëgëral ko, mu mottali mboolem naalam yëpp. Di leen jot li kàddu nuyoo ak i cantam ak ngërëmam. Di leen ko seere bu baax, ndax ni leen ko waxee woon bu yàgg ci sama kanam, ci yaakaar bi mu am ci yéen. Booba Serigne Mbacke Ndiaye mu toog ak Serigne Adi mi ak yeneen bokk taalibe yu bari, mu wax yaakaaram ak yéenam ci yéen, ba tax mu tànnal leen boppam, du lu ko kenn wax. Boobu ba nëgëni nag yéen a ngi koy rafetal, lu mu wax rek bu kàddu ga daanoo na nga ko bëggee ngeen def ko kaw njortam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Mouhamadou Mounir, di sëtu Cheikh Massamba Mbacké, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax yëkkati na ko fi. Waaye li ci ëpp solo sax mooy taxawaay bi ñu ko seeree léegi, ndax képp koo xam ne Serigne Touba boole na ci boppam, nga nekk ci biir taalibe Serigne Touba yi, nii ngay doxee rek noonu la war a def. Ndax Serigne bi kat, ñun ñëpp ay taalibe képp lañ doon ci moom. Li ñuy jariñ ci moom mooy positif bi ak yitte bi. Ndax ba muy woo Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Massamba ak Serigne Mor Rokhaya Bousso la ko boole woon. Kon loolu kenn waru ca génn. Kon nag bu futtikoo nii laxasaay ko xam cosaanam, xam maamam du la bett. Ndax maamam Cheikh Massamba day rakk ci sëriñ bi di doomu di taalibe bi, ñett yëpp la boole. Xam ngeen ne ku sori woon ci biir sëriñ bi la. Maa ngi koy nettali barki démb rek ci Granada. Ma ne li ëpp ci waxtaan yi moo Sëriñ Massamba Kanni ñoo ko daa jot bu sëriñ bi jeexalee. Sëriñ bi defal leen ci tawfeex ba nga xam ne ni ko sëriñ bi di nettalee ci lañuy jaar. Kon ñu ngi ko ñaanal yoon wi nga xam ne def na ko ne ko ci seen biir, ànd ko yéen, ngeen di ko xoolee taxawaay boobu, Yàlla ko Yàlla dëgëral, ñu yàgg ko ànd ak yéen, di ko ñaanal ak bokk taalibe bi yëpp. Di nuyu bu baax seen jëwriñ di Serigne Hadi Touré, moom mi nga xam ne xam naa ko bu yàgg comme ni mu ko waxee, ndax Ñëwuma fi, jëkkuma fi ñëw tey, xëy na xaw naa fi gëj nag at yi, ndax xataayu jamono ak ñàkk moom suñu bopp gi rek moo tax ne kon du ma fi gëj. Waaye ñëw naa fa ay yoon, sëñ Massaw Fall mii laa daan dal ci këram. Waaye posté ba ma gisoon ci yéen ba léegi gis mu ci sopp ko, muy jàmbaar ak bëgg Sëñ Tuubaa, nangu ko liggéey ak àndandoo. Kon loolu nag liñ fi fekkaat dalaat na suñu xel bu baax. Sëriñ Hadi, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax maamam Sëñ Abdou Karim Touré xam ngeen fi ni mu tolloo ci Sëriñ Tuubaa, lu jege woon sëriñ bi xam ngeen ko bu baax. Kon góor ko nekkaat ci seen biir, dafa nekk jëwriñ ci yéen ñaari yoon, day seen magum taalibe bi, waaye di jëwriñ ci yéen ndax maamam, waaye mate na ko sëkkit nag. Léegi laa ko Sëriñ Mbàkke moom, ma ne ko bu ma ko séenee mu taxaw rek damay fàttali dëgg dëgg taxawaayu murid yu njëkkee, ndax ci dogu bi te seen ak ñàkk gi jaaxal. Loolu moom yéem na ma ci moom loolu, te loolu laa xamoon ci moom ba léegi ne soppi ko. Waaw, loolu nag tawfeex ju rëy la. Damaa bëgg Sëriñ Tuubaa ba ku ma séen ngay amuk dogu ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek da ngay nekk sama biir xol. Loolu rek laa ko jàppee. Moo tax fu ma ko fekk rek fonk ko lool, ndax gis ndax Pastef Sëñ bi daal daa wax ne plan ak Pastef dañoo nuroo waaye bokkut. Danga gis nit koo xam ne plan lay def waaye du Pastef, moom mii nag Pastef lay def. Te murid yi kat noonu lañ meloon bu njëkk, mooy ñàkk caaxaan, dëggu ci li ne, te luñ nekk it soxlawuñ ci wéttal. Ba Sëñ Saliou wax ne liñ nekk kat soxlawuñ ci wéttal, dañ ci ne rek. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal moom nii mu taxawee ci dëkk bi, ndax sëñ Mouhamadou Mounir mi kat seereel na la démb, te seereel li ci ëpp solo mooy seereel si nga fàddoo ñëw ko, ndax nit ñi li ci ëpp buñ jàkkaarloo yow mën nañu ragal ci ginnaaw wala ñuy wax ngir rafetal, waaye nag boo fàddoo lu ñu seere ci yow dëgg la, seere na ci yow kàddu yoo xam kàddu yu rafet la, ñee nit ku jub la, ku amul taalibe la, ku wér, ku jub ci xaalis am diine te am posté. Loolu nag seere mën ko gën a rëy. Kon li ci des rek mooy ñaanal ko ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla mi kattanal di yokk fan di ko wéral, Yàlla ko gën a dëgëral, kattanal ko ba nii mu nekk ci seen kanam mu yàgg, ngeen yàgg ànd liggéey Sëriñ Tuubaa te day seen ngërëm Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, Sëriñ Amdi Moustapha Fall mi nga xam ne tudd ngeen ko, di sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem ñi fi teew ñëpp, Sëriñ Cheikh Ndiaye ak ñi fi teew ñëpp. Xam naa bu ma xasee tudd jëwriñ ji rek ñëpp mën nañoo tàbbi ci biir. Kon kàddu yi daanaka cant ak ngërëm rek lay doon, ndax li ci waroon ci soññ Sëriñ Mourtala Bousso wax na ko, fàttali na ci tawjiihaat ak laabire yi nga xam ne ak diinu nasiha. Kon daanaka Sëriñ Mouhamadou Mounir li mu ci wax leer na. Suñu am fu li mu wax da koo sarawaay wax Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ko daa waxee noonu, daa wax naan xaritu benn bakkan daa am nit ku ñëw ci moom di ko siyaare ne ko: "Mbàkke, kii dama bëgg nga dama leen nuyoo rek moom, ndax mooy sama xaritu benn bakkan." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Tuub ko, xaritu bakkan amut booy jëf, ndax du dem ci àdduna bàyyi def, doo dem ci àdduna bàyyi ko fi, foo jëm rek da ngay ànd ak moom, mooy xaritu benn bakkan." Loolu mu wax léegi itam ci Sëriñ Souhaïbou bi laa ko dégloon, tomb yooyu nga wax. Kon soññee yi am na solo, ndax jataay bi mel nii bu ñu fi teewee ñi ngi nuyu suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk ci jabootu Cheikh El Hadji Malick Sy yëpp, ak te ñuy seeni bokk jullit, di rafetlu ànd gi ngeen ànd ci jokk bokku lislaam bi, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu rasulullahi suñu borom moo ko wax ci alxuraan. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Sëriñ Tuubaa wax na ne al mu'minuuna ixwatun wal mu'minaatu li axawaatun wa kulli xasanaat. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon, képp koo xam ne kon yaa ngi dundal loolu rek, yaa ngi xam ne yaa ngi ci dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant rek, ndax cant gi mooy liñ fi fekk, ndax lii dafa bokk ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax maa ngi koy nettali barki démb, Sëriñ Cheikh Sëriñ Buxaari mos na ko wax nit ne ko suñ kilifa yu baax yi kat di waa kër Sëriñ Tuubaa yi, Ñañ daa jug ci bokki taalibe bi di leen seeti Bawol ak Kajoor, ñu nekkee ci Italie, France ak Espagne, moo tax ñu di fa dem. Kon ñu itam xeeñtu jéego yu rek la ñuy def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ndax di suñu àddi wax léegi, wolof yi dañuy wax naan gunge gan, dalal gan dana taxatale gan. Waaye yéen gan gu agsi rek da ngeen di jàpp ne ci gan gi ci la seen aajo di fajoo. Loolu nag dafa dëggal seen posture Sëriñ Tuubaa. Kon nag li ñu leen di sant mooy benn gu ñu fekk ak yitte ji ak posture bi ak taxawaay bi, ndax réew mi xat na, jamono ji metti na, waaye lépp xool leen ko. Te fii ku fi ñëw day dolli sa posture sax sa digg Sëriñ Tuubaa, ndax yitte ji nga gis taalibe yi am ko ak jom ji ñu am ak fulla ji ñu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Daanaka yéen bu ngeen nekku ci daayira, yéen a ngi jàng Alxuraan wala yéen ngi seen liggéey, kon amu leen waxtu. Kon loolu day mel ne Sëriñ Tuubaa di leen fi indi ngir defar si leen fi. Ndax wax naa ko barki démb, bari na lool ñoo xam ne jàng kuréel ak xasida ci fii lañ ko xamee. Kon defaru bari moo fi ne. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo leen tànn ba indi leen fi ngir ngeen di fi sàkk lu ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak lu ngeen yore seen njaboot, ñu ñaan ci barke bi Yàlla na Sëriñ Tuubaa jiitu leen fi, gàttal leen fi, defal leen fi ndimbal tawfeex, gàllankoor yi ngeen fi am lépp itam Yàlla suñu borom jeexal ko. Ñi fi am jafe-jafe kii yëpp ndax mooy tax ngeen mën fee nekk. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla na Yàlla dimbali leen ci ba lépp jàppale te xéewal yi ngeen sàkk mu bañ a jafe ci yéen. Kon foofu rek laay gàttal kàddu yi, ndax li ma ci waroon seer lépp wax nañ ko ci ñu ngi jiitu ci jotaay bi. Ñaan rek lépp di aw yiw, lépp di sipp bu bakkan, lépp di defaru àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Na ñëpp tàllal.
Amiin. بالمنتقى المؤيد وخادني بالأبيد وكان لي بالكلام مددت لله يدي بالمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام نفعني رب السماء والذين السماء وخاد لي ما قسما لي مع تكرمي إلي قاد ربي فلن يزيد قربي بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم. لم ينهني داء اختلال أو غلام ولا دلال وخال لي يشكر ذا العرش العظيم هدياني در العظيم وانقاد لي سر العظيم من لوحه والقلم. ما جئت ربي ياسين وهدى لي خير وزادني عن الأمين وجالبات الألم. بيت قبل الكريم بزمان ليس يري من يقول علما بلا تعلم. حرامتي خط يدي بالخدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكلام هدى إلهي زهزها